Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen di ziyaar ci bésu àjjuma ji, di leen bëgg taxawal tuuti rek ak salaatu ala nabi, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw ak yéen ci lenn li wér Yàlla wax ko akub yonentaam ci njariñ yi nekk ci salaatu ala nabi, di jaamu Yàlla bu rëy boobu. Salaatu ala nabi mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yokk ay maqaamaam te sax ci di ko tagg ci mbooloom malaaka yi ca kaw. Loolu mooy salaatu ala nabi. Julli ci yonent bi lañ ca jublu mooy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala muy tagg yonent bi di ko bakk ci mbooloom malaaka yi nekk ci kaw asamaan, ci anam boo xam ne da ci yokk ay maqaamaam, di ci yokk ay martabaam. Mu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy sunu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ubbil ko xeet wi pour ñu sax ci di ko ñaanal, waaye ñaan boobu Yàlla subhaanahu wa taala di leen ci defal ay njariñ yu bare bari bari bari. Njariñ yooyu nag ci lañ bëgg a taxaw ak yéen. Bi ci jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ma defal salaatu ala nabi benn yoon, Yàlla dina ko ko defal 10 yoon. Maanaam jamono yi ngay ñaanal Yàlla yonent bi mu tagg ko ak mu bàkk ko ak mu yëkkati ay maqaamaam ci pey yu tedd yi, loola boo ko ñaanalee yonent bi benn yoon, Yàlla def na ko ci yow 10 yoon. Maanaam Yàlla ma ngi lay tagg kon di la bàkk yow miy julli ci yonent bi, ak di yëkkati say maqaama ak di la siiwal ci mbooloom malaaka yi. Nga xam ne man ngay dox ci kaw suuf, mën naa am de kenn xamu la, te fekk amul benn malaaka bu nekk ci kaw asamaan lu dul xam na la, ngir tagg bu la yàllay tagg ci biir malaaka yi, ngir ni ngay ñaanal yonent bi ak di julli ci moom. Looloo tax yonent bi alayhi salaam ne: man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra. Ku julli ci man, def salaatu ala nabi ci man benn yoon, Yàlla dina ko def ci yow 10 yoon. Lii moo tax boroom xam-xam yi wax ne salaatu ala nabi day tax Yàlla jubbanti nit ki, teg ko ci siraatal mustaqim, dindil ko ay sikkam ak ay jikkoom yu ñaaw. Ngir ne Yàlla boot ñaanalee yonent bi Yàlla tagg ko, yooyu itam Yàlla da lay tagg. Te Yàlla ku mu sax di la tagg, ku mu nar di la tagg, fokk mu génnee ci yow ay sikk, musal la ci ay bàkkaar, melal la noo xam ne di nga mérito tagg Yàlla subhaanahu wa taala. Lool mooy njariñ lu jëkk li. Njariñ lu ñaareel li nekk ci salaatu ala nabi mooy Yàlla da ci yëkkatil nit ay maqaamaam ci àdduna ak àllaaxira, di ci yëg, di ci sippi ak di ci jéggal ay bàkkaaram ak ñaawteefam. Yonent bi alayhi salaam nee na: ataani aatin min indi rabbi, ab malaaka dikk na jóge fi Yàlla sama borom. Mu ne ma: man salla alayka min ummatika salaatan kataba allahu lahu biha ashra xasanaat. Mu ne waxal sa xeet ne leen ku def salaatu ala nabi ci yow benn yoon, Yàlla dina ko ci bindal 10 tiyaaba, jéggal ko ci 10 bàkkaar, wa rafaa lahu ashru darajaat, mu yëkkatil ko ci 10 daraja ci ngëm Yàlla bu yokku, ragal Yàlla bu yokku, njub gu yokku, maqaama yu yokku ci Yàlla subhaanahu wa taala, def yu baax yu yokku. Loolu mooy yokku daraja nit ca Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne wa radda alayhi mislaha, nee na ànd ak loolu yëpp Yàlla dalay defal salaatu bu mel ni bi nga defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu njariñ li nekk ci salaatu ala nabi te yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla da ci wuññi ay njàqare. Ubay Ibnu Kaab Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma jullee ba samay julli jeex, waxtu njël jib si, damay faral di julli ci yow. Yonent bi ne ko loolu de lu mu gën a bari dana baax. Mu ne ko kon de ni may def léegi mooy ñaan yama daan ñaan ak yépp dama koy bàyyi, su ma julli leetee Yàlla ba pare daal li ci des yépp dama koy toog di ci def salaatu ala nabi. Yonent bi alayhi salaam ne ko idan tukfa hammuk wa yughfar laka dambuk. Loolu de soo ko defee Yàlla dina la wuññil say njàqare, jéggal la say bàkkaar. Kon bokk na ci li Yàlla y wuññee njàqare nit, di dindee ay tiisam, mooy mu bokk mu bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab la buy may nit ëllëg mu bokk ci ñi yonent bi rammu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne man salla alayya xiina yusbixu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati. Képp koo xam ne def nga salaatu ala nabi boo xëyee 10 yoon, nee na ngoon gi nga def ko 10 yoon, nee na yow moomu ëllëg yowmal qiyaam danaa la rammu. Te rammub yonent bi kenn ku nekk ko soxla, bal amul ku yonent bi dul rammu ëllëg yowmal qiyaam. Même yéefar yi ci ashafaa al uzma yonent bi da leen di rammu ci Yàlla atte jaam ñi, ndax dañu ne Yàlla bu dekkalee jaam ñi comme ni mu wéree ci xadis, day taxaw, da leen di bàyyi ñu taxaw. Coono bi metti lool, ñuy wër kan mooy ñaan Yàlla pour mu tàmbale nag atte jaam ñi, kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem. Waaye dañuy dem ci yonent yëpp ñu gàntal. Yonent bi moom mooy wax ne ana laha, man la Yàlla digoon loolu, mu dem ñaan Yàlla, Yàlla soog di commencé atte jaam ñi. Looloo tax ñu ne ramm boobu ñëpp a koy bokk, yonent bi da ciy ramm ñëpp pour Yàlla commencé atte jaam ñi. Mu des nag yeneen rammu, rammu nit ba du dugg sawara, wala mu duggoon safara ñu ramm ko ba mu génn, wala ñu ramm ko ci am na àjjana ju mu nekkoon waaye am na àjjana yu ko gën a kawe, rammu yonent bi fekk la fa yëkkati la ci àjjana yu gën a kawe. Kon ak nu nit toll soxla na rammu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na nit sëkk xéewal yow nga giseeg yonent bi alayhi salaam, lëkkaloog moom, ànd ak moom, nekk ci wetam. Loolu yëpp julli ci yonent bi alayhi salaam daf koy may ab jaam. Bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi mooy day may nit ñu koy tuddal yonent bi ca barzaq ga mu nekk. Yonent bi alayhi salaam ma ngay dund dund barzaq, waaye dund barzaq dund la bu wuuteeg dund àdduna. Mu am nag luy jóge fii ci àdduna, yonent bi di ko yëg ci barzaq, ñu di ko ko wax comme ay information ak luñ koy toxalal. Loolu nag bokk na ci képp ku julli ci yonent bi, Yàlla day yebal ab malaaka mu dem ba ca moom ne ko diw doomu diw def na ci yow salaatu ala nabi. Kon ni la mbooloom malaaka yi xame ca kaw, yow miy julli ci yonent bi, même bu fekkee ne dundoog moom, yonent bi dalay xam di dégg sa tur, ñu koy jotal salaatu ala nabi yi ngay def ci moom. Yonent bi alayhi salaam nee na ida salla alayya rajulun min ummati qaala lii malak ya Muhammad inna fulaan ibna fulaan salla alayka saa. Nee na saa yu nit defee ci man salaatu ala nabi, julli ci man, nee na ab malaaka def may woo ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diw doomu diw day def na ci yow salaatu ala nabi léegi. Looloo tax boroom xam-xam yi wax ne bokk na ci li nit di defal waajuram te mu bokk ci xeeti jaamu Yàlla ci say waajur mooy ngay julli ci yonent bi. Ndax soo jullee ci yonent bi, Yàlla su yebalee malaaka bi muy tudd sa tur, day tuddaale sa tur waajur. Tuddaale boobu nag malaaka bi di tudd sa tur, tuddaale sa tur waajur, day tax ni la yonent bi xamee sallallahu alayhi wa sallam ak nañ koy tuddee, nañ lay tuddee fa moom, ñu fay tuddaale say ñaari sa waajur. Te xam ngeen ne ñuy tudd sa waajur fa Yàlla wala di ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yëkkatiku la ci sa waajur. Kon yonent bi alayhi salaam bokk na ci liy tax mu xam nit ki donte dunduñu, miin turu nit ki donte dunduñu, mooy muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Julli ci yonent bi alayhi salaam sabab la ci Yàlla nangu say ñaan yi ngay ñaan. Yonent bi alayhi salaam nee na Kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabi. Ñaan bu nit ñaan du àgg mukk ci Yàlla, dañ koy yiir, du mën a dem ca Yàlla lu dul nit ki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu wax ne julli ci yonent bi, def salaatu ala nabi sooy tàmbale ñaan ak ci digg bi ak sooy jeexal, loolu sabab la bu rëy ci Yàlla nangu sa ñaan. Ndax ñaan bu amul salaatu ala nabi, Yàlla du ko nangu, comme ni ko yonent bi waxee ci xadis bu wér bii. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab la bu rëy ci dugg aljanna. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne man nasiya salaata alay xatia tariq aljanna. Mu ne dëgg-dëgg ku fàtte, ku bàyyi julli ci yonent bi, nee na yow wàcc nga yoonu aljanna, tegootoo ci yoonu aljanna. Maanaam kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci dugal nit aljanna, di ko yombal yoon wa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin.